Ñu ñëw kon ci tomb bi njëkk, mooy ni mu wéetale suñu borom tabaraka wa taala, ni mu dunde tawxiid. Tawxiid, buñ ko sañoon wax, dañuy wax ne mbirum Sëñ Tuubaa la. Moom dara wax ne suñu borom ci moom moo ma teralee gëm ko, gëm gu dëgër. Akramanil muminu bil imaani. Danaa wax ne tawxiid moom suñu borom ci moom moo ma ko saal boppam. Moom daa feeñ rek di dund ci wéetal suñu borom ak kennal ko ak jox ko lim yelloo. Danaa wax ne laqanani llahu lada idahu tawxida laa ilaha illa allahu. Moo tax mu daa wax ne diine moom tawxid la, diiniya tawxidu ilahi nnaasi. Wax na ko ci bërëb yu baree baree bari: diiniya tawxidu ilahi bittibaa, diiniya imaanun bidil wujudi. Maanaam diine mooy gëm Yàlla ak wéetal ko ak tawxid. Loolu mooy diine moom. Yëmu ci loolu, dara wax ne moom faggu teefum bépp ci àdduna lenn la, muy tawxiid, muy wéetal sunu borom tabaraka wa taala. Kasbiya tawxiidu ilahiyal jalil. Bi nga xamee dem na ba noonu Yàlla yi song ko itam, dafa wax ne ngànnaay li may xeex ak ñoom lenn ngànnaay la, mooy ngànnaayu tawxiid. Sayfiya sayfi alladi yafri tula man sallathu tawxiiduhu fa huwa al ilahu alwaxidu. Wax ne suñu borom da ko gindi jaare ko nag ci tawxiid, mooy mu teel a wéetal suñu borom tabaraka wa taala ci xeeti tawxiid yi am yépp nag. Danañ ci ñëw insha allahu taala. Moom dana wax ne xolam ci boppam lu dul tawxiid da cee xëjut, da cee mënta ne. Lam yanxu qalbiya qalbi gayru tawxiidil malik. Lu dul tawxiid daa mënta jublu xolam, daa mënta dugg ci xolam. Moo tax mu daa wax ne léppam daa maase di wéetal suñu borom tabaraka wa taala. Kulli muwaxidun lidil muluki. Bu ñu seetloo ci mbindam ak ay waxam, dañuy gis baatu laa ilaha illa allah bari ci lool. Léeg-léeg mu wax ne sax man samay wax lenn la, mooy laa ilaha illa allah. Sama wax jëpp ci loolu la tabbi. Qawliya laa ilaha illa allahu muhammadun rasulu min mawlaahu. Dara wax ne leer gi nga xam ne moom lay niitoo ci kaw suuf, genn leer la, mooy leerug laa ilaha illa allah. Daw iya laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu. Moo tax mu daa wax ne laa ilaha illa allah moom dama ko sequt ak kenn moom. Fuzutu bi laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu. Bërëb yi mu ne it, suñu borom sax da ko defal leeru cell teg laa ilaha illa allah moo fay sotti ko waxtu wu ne. Te mooy li mu wax ne ila mawaadii yaquudu lahu safa laa ilaha illa allah. Kon baatub tawxid boobu nga xam ne mooy kalimatu tawxid, di kalimatul xaq, moom dafa taqoo woon ak moom, ñu xame ko ko. Mbooloo moom, mbooloo mi nga xam ne ñoo ko topp, fu masane ñu di ko jooru waxtu wu ne, moom ci moom dara wax ne sama lépp day maase di ko jooru. Yaqulu kulli llahu rabbi sarmada, allahu rabbi zahiran wa batina, xaytu akunu sa da safan xaatina. Seere na itam biir mbindam, da ngay gis waxtu wu ne muy seere maanaam moom yi, maanaam laa ilaha illa allah. Shahidtu anna Allaha rabbun waxidu wa li janaabi laa yabilu jaaxidu. Ashhadu anna Allaha jalla wa ala huwa al ilahu, shahidtu annahu al ilahu waxdahu. Maanaam ci biir mbindam da cee bari lool muy seere ak a feddali baatub laa ilaha illa allah ak maani yi mu làmboo. Sunu boroom doonoon ku rëy ci xolam. Mu daa wax ne sax li murit bi njëkk a xam, war a xam, mooy màggug sunu borom gi ak nan lay fexe ba sunu borom màgg ci xolam. Nee na murit bi loolu moo war a njëkk a nekk yitteem. Awaluha maarifatun bi azama daatil jalili daatuhu muazzama. Ndax moom ci loolu la nekkoon, ci loolu la yarit taalibe yi. Wax na ne azamtuhu azamtu wajha llahi min aami asas. Ni mu koy màggale moom sunu borom mooy bàyyi lépp lu sunu borom gërëmul rek. Wax na ne azamtu wajha llahi bi tarki lima lam yarda li wa qaada li takalluma. Tawxiid ci gàttal gi mënoon nañu wax ne sëñ bi ci moom danaa àgg sax di wax ne man sama moo ku ko am baa nga koy jëfandikoo da ngaa ñëw fekk ma ci. Wax na ba tey ne mallakani tawxiida rabbil ahadu. Suñu borom ci moom damaa jox tawxiid, wahabali tawxiida wal kitaaba. Suñu borom da koo jox mu di ak moomeelam. Ba tax na bokkaale suñu borom ak boole Yàlla ak dara, loolu moom mësu koo muñ, mësu koo mën a muñ, mësu koo nangu, mësu koo dund, mësu caa ne. Ba mu nekkee ca biir tubaab yi te ca Gabon, Ña ko wër ñëpp di ñoo xam ni dañuy boole suñ borom ak leneen, di bokkaale suñ borom ak leneen. Gis nañ mu wax ni uwaxidullaha wa lastu ushriku shay'an bihi xiina siwaaya yushriku. Jamono jii nga xam ne mboolem ñi ma nekkal ñi ngi ci di boole Yàlla ak leneen, di wax ay ñaari Yàlla ak ñeneen ñett ak nangam, man duma ko booleeg dara te dama koy wéetal. Maanaam moom wax na ko ba tàyyi ci bërëb yu baree bari: lillahi rabbi alladi lam ushrika shay'an bi xiina siwaaya aka. Waxtu wi ñu bokkaale Yàlla ñoom daal ak leneen, man moom dama fas yéene di ko wéetal te duma ko booleeg dara. Dana wax sax ne bañ a boole Yàlla ak dara, loolu teraanga la ju ma suñu borom defal. Akramani bi annani lam ushrika shay'an bihi waraada lii man ashraka. Dana wax sax ne koo xam ni daa weddi Yàlla, kooku man sama xol ci boobu moo ko jubluwut. Wa atrukul mayla ila man yakfuru. Wax na maanaa yu bari yu mel noonu. Wax na sax ne kii bokkaale Yàlla moom, kooku moom dama koo bëggul moom. Wala uhibbu mushrikan aw jaaxida kaw farraxani kawnul ilahi alwaxida wala uhibbu mushrikan aw jaaxida. Daa dañtalu ci lépp lu nuroog boole Yàlla ak leneen. Loolu moom moo fees mbindam. Mën nañ ne baritu li wajhillahi min kulli mushrikin. Képp koo xam ne yaa ngi boole Yàlla ak leneen, xamal ne man dañtalu naa ci yow, set naa ci yow wecc, sequma ak yow dara. Barra anil xaqu min al israaki. Suñu borom ci moom moo ma seppee, génne ma, setal ma ci mboolem luy nuru boole Yàlla ak leneen. Yemul ci sax ci li ñuy wax shirk, waaye xayru rek dana wax ne barra anillahu min al axyaari. Mboolem lu dul Yàlla, suñu borom dama caa setal. Ba tax na xeeti weddi Yàlla yépp moom da dañtalu, te loolu moo fees mbindam. Barra ani barra baritu min kufrin wa min taraddudi wa min shaqawati wa min taxaddudi. Danaa sellal suñu borom waxtu wu ne, lépp lu yelul ci suñu borom da ko dàqal. Wax na ba tey ne dababtu li wajhillahi maa lam yaliq bihi wa dabba li xayri dëhra mawlaaya xussadi. Diineem ci boobam ne danaa wax ne sama diine ci boobam bokkaale da ci amutu yoon. Hërëba kufrun maa shirkin wa fusuuq li xayri diini. Lu di kéefar ak boole Yàlla ak dara dañuy daw sama diine, ndax suñu borom ëppante naag muy bokk ak keneen lenn. Loolu wax na ko ba tàyyi. Wax ne sax ba ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak nam ko fonke, wax na ne ku fas ci moom lu may ne jaamu Yàlla la, na nga xam ne yow sawara nga jëm. Man shakka fi kawni ibni abdil muttalibi abdan rasulan fali naarin yanqalib. Sëriñ bi dana wax ne bokkaale li tax mu mat a moytu mooy mi ngi mel ne sawara ci am matt, noonu muy lakke matt mi di ko seeyal, di ko jeexal, noonu lay def ci lu baax li nga yor. Moo tax mu mat a moytu. Fa shirku fi lxayraati mithla naari fi xatabin fal taalamu fal taamalu lil baari. Wax na ne suñ borom lépp lay jéggale ba mu des boole koog dara. Loolu jàngal na ko lu dul ku tuub tuub gu sell. Kon loolu ci tawxiid lay dugg, tawxiidu sëñ bi, wéetal gi mu wéetal suñu borom, bëggul ku ko booleeg dara. Danaa wax sax ni kii boole suñu boroom ak leen, jàpp ne ñaar Yàlla am ak ñett, kooku daa réer. Wa man yusallis faridan malikan samadan fa jaahilun. Léeg-léeg sax mu ne kooku dafa yewuwul ci boppam, dafa xamul li xew. Yaqiiniyal yaqiinu an ushrika bi shay'an fa kullu mushrikin lam yantabih. Kii boole suñu borom leen, kooku daa xamul li xew, daa yewwul ci boppam. Tubaab yi mu nekkoon ñuy bokkaale suñu borom fi wetam, yee na leen ba tey, jéem leen a xamal li xew. Wax na leen ne, wax na ne nabbahakum wa karrara tanbiha wa zidtumul israaka wa tashbiha. Allahu jalla ahadun allahu assamadu alladi huwa al ilahu lam yakun mawludan wala bi walidi wa lam yakun kuf'an lahu fi xaalidi. Leeral na leen ba tey ne nee na yee naa leen ba tey, di ko baamu ay yoonit bi set ma leen koy wax ka waxaat, ngir bëgg ñu génn ci boole gi ñuy suñ boole suñu borom ak leneen, ak nuróole gi ñu koy nuróole mbindeefam yi. Nee na ñu sax ca rek, gën caa nuur. Wax naa leen bayit yi ma wax li léegi mooy allahu jalla ahadun allahu assamad alladi huwa al ilahu. Moo tax sëriñ bi dana wax ne képp koo xam ni Gis na beneen buur bu may suñ borom, wala mu jàpp ne beneen buur am na bu may suñ borom, xamal ne kooku moom ak leer amu ci dara. Yaa man yara gayra ilahi rabba wa gayra afdalil wara muhabba, nazaa min sadrika rabbi nuuran, kun bil muniri taaliban munira. Kii boole Yàlla ak dara, kii bokkaale kese lañ gis Sëñ Tuubaa di ko móolu. Sëñ Tuubaa mooy ki gën a ëpp yërmaande moom ci jaam ñi. Yéen a ñiw mbir mu ne mu di ko amee gis-gis bu rafet, waaye kenn lañ gis mu di ko móolu, mooy kii boole suñ boroom ak leneen, wala muy jaamu beneen buur bu may Yàlla. Kooku moom lu ne wax na ko ko: waylun wa niqmun wa niqmatun wa dayqun wa balaa li kaafirin wa mushrikin lan yuqbala. Nee na tuskare ñoom ñeel na leen. Léeg-léeg mu ne: taasan liman yanmi ila llahi al ahad alsamadi alfardi almubidi man jahat tawaaludan fa qul huwa allahu ahad tasrifuhu anni min yowmi lahad. Teg ca ne: tabban lahu, tabban lahu, uffin lahu, waylun lahu, waylun lahu, tabban lahu. Xeeti moolu gune mu moolu leen ko, mooy ñoom tuskare ñeel na leen. Uffin lahum, uffin li qawmin thallathuuka yaa ahad. Maanaa yooyu wax na ko ba tey ci biir mbindam, di moolu ñi nga xam ne dañuy boole suñ borom ak dara. Uffin li qawmin thallathu llaha al ahad qaataltuhum bi qul huwa allahu ahad. Moo tax jihaadam jëppit da koo jëmale ci ñi nga xam ne dañuy boole suñ borom dara di ko bokkaale. Loolu wax na ci lu baree baree bari, wax ne yéeneem mooy xeex ak ñoom, jihaad ak ñoom, bañ génn ci bokkaale goog yi. Kuy bokkaale itam mësta maslaa ak moom. Wax na ne: walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan. Du maslaa wala muy mudaarante koo xam ne day boole suñu borom ak dara. Waaye nag mësta nangu takfiir, mooy ku ne ci biir diine ji nga bëgg ko cee génne ci yow sa xalaati bopp, ci loo xam ne teguwut fenn. Jàngal nanu itam xeeti tawxiid yi am yépp: tawxiidul mutakallimina a tawxiidul aarifina billahi taala. Tawxiidul mutakallimina def na ci téere yu baree baree bari, ngir bañ a guddal rek, lu mel ne Mawaahibul Quddus fi nazmi nasri Cheikhina Sanusi, ak lu mel ne Faydul Ganiyil Mughni fii ma ani suluki yughni, ak lu mel ne Alxidmatul Mutahara, ak lu mel ne Fatxul Fattaaxil Alim al Xabir fii bathi ilmin yuaddi ila al ajri al kabir, ak lu mel ne Jamcu al maqaamaat allati farra ilayha al qawmu fi sharxi qasidati laa taaxuduhu sinatun wala nawm. Sëñ Maamoor mu baax mi rek, bu yëgul dara,